Des biens.
Waaw, dañ koy def. Waa ji dem di rocc, di rocc, di rocc ba mu ba ndakate la fa nekkoon yëpp jeex na. Papa, xam nga lu mu ko fayee? Ñibbi si Sénégal.
Ah.
Takk fii soxna, actuellement mi ngi tëdd hôpital. Koo xam ne am ngaa moom ay juróom benni doom.
Si, est-ce que.
Am na góor ñoo xam ne su leen Yàlla jàppee, dóor yi mu leen di dóor du nekk ay dóor yu ndaw de, dóor yu mag lay nekk. Billaahi wallahi taala, parce que jigéen nan nga ko mën a defee jëf ju bon jooju? Actuellement mi ngi tëdd hôpital feebar. Nga ne man Samba laa tudd, Mouhamad Abdou Nangam. Bu ñu waxee ngeen naan ñu naan jigéen ñi mel leen ni maam Fawade Wele, mel leen ni maam Jaaratullaahi Buso, mel leen ni yaay Khadija. Yow yaay kan?
Doguma la, yaa Sayda.
Yow mi leen di mel noonu, yow yaay kan?
Am na ñu rey nit.
Mais papa, gis nga rey, gis xoolal la sëñ Cheikh waxoon, defe naa ne balaa ngay waat ni reyoo nit, bàyyil ba taxaw ci kanamu Yàlla.
Ah. Am na ñu rey nit.
Mais ki def lii, daw si bu deewee moo ko rey.
Waaw, rey nit.
Te actuellement ni ma lay wax, mi ngi tëdd ci lalu hôpital Sophie. Ma ne ko nag hôpital boobu du sa place, foofu du sa place, da ngay xeex nga jóge foofu. Xam nga fuy sa place? Ma ne ko sa doom yee di la xaar, ñii ñooy sa avenir. Jógal foofu nga tëdd, da ngay xeex nga jóg, moom nga bàyyi ko ak Yàlla, parce que daf la wor.
Ah.
Mu ne ma Seyda daf ma wor. Ma ne ko wor gu ngand la la wor, mais yónni li yàgg ba koog Yàlla. Jigéen ñaa ngi jooy ci seen néeg yi. Jigéen ñi ñu ngi leen di fen. Fen, xam nga fen li gën a doy waar, li Yàlla gën a bañ, nga xam day yëngal aras. Te li ci gën a doy waar, dégg naa ay nit naan sa jabar soo ko fenee dagan na. Benn fen baaxut, benn fen baaxul. Gis nga nit ki li nga koy fenee di ko raay muy kontaan nga koy fen. Gis nga moom moment ba nga koy raay, soo ko waxoon dëgg day xam ne yow mii ku dëgg nga, da koy nangu. Te gis nga jabar boo ko yoree da nga koy yar ci dëgg. Yar ci dëgg mooy baat yi nga koy jox day xam ni lii metti na. Eh Sophie, mais suba damay dem gaaya. Eh Sophie, man dinaa def lii. Muy metti, muy xam ni lii dafa metti, mais day xam ni yow dëgg nga koy wax, li xale di wax right. Mais soo koy raay di ko fen, bis bu dëgg feeñee problème day am. Loolu ci ñàkk respect la bokk. Bari na ay sëy yi nga xam ni mi ngi tas Sophie, wala ay sëy yoo xam ni mi ngi ci ay problème. Yàlla xam na ne gis nga bu nekkoon dañoo indiwaat l'islam di atte, góor ñu bari nee naa leen seeni jabar dañ koy nangu. Xam nga nangu, dañ koy nangu parce que mérito wuñu yor soxna, mérito wuñu jigéen di jàll ci sa gannaaw. Benn rek laa la jox, benn kese kese. Am na ci benn dëkk boo xam ne ndaw si fii la ko waa ji jëlee yóbbu ko, takku ko deuxième femme. Nee na Seyda, li ma naqari mooy bii mooy sama ñaari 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 sëy. Te Sénégal boo fi sëyee tas, sëyaa fi dañ naan na ma Yàlla jégal sama benn papa wax jigéen bu sëyee tas, sëyaa tas, dañ naan cagala, dañ naan cagala. Nee na instant bi loolu mooy sama problème. Seyda mi ngi may torturer, daf ko yóbbu ba génne ko réew mi. Nee na mi ngi may torturer yii. Li ci gën a doy waar, day xëy du ko bàyyi ak dépense. Ndaw si di xëyal ay caaki reka di togg yi ñàkk fay di lekk ci kër gi, buy wàcc lekk ba suur wala mu gàddu mbuusu yàppam andi. Billaahi.
Wala day muñ.
Ah.
Day muñ.
Sa micro benn.
Loolu laay expliquer. Mu di ma ko wax di jooy.
Non, ma ne day muñ
Mu ne ma ta sama waajur su ma leen waxee ñu ne ma dangaa tasoon, da nga kii, muñal, toogal nga muñ.
Pour mu bañ a tasaat daal.
Nga bañ a tas, parce que réew mi tam dafa am ay réalité de. Soo fi tasee tasati fi yow te mën ngaa dajee, mën nga sëy, xolal, mën nga sëy dajee ko bon, nga tas, nga sëyaat dajaat ko bono bono bon, nga tas, nga sëyaat, nga dajaat ko bon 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 bon, téeméer bon. Mais xolal, da ngay resté de, doo dem. Kon war na am loo xam ni dañ koy teg pour mën a régler problème yooyu. Man de su ma doon jàngiwaat, xam nga lu may jàng? Dinaa jàng nekk avocat laa la wax, di atte.
Wala magistrat.
Billaahi, di atte, parce que yëg naa xolu jigéen ñi li nga xam ne moom lañ ma jox, loo xam ne Sophie metti na trop trop, te bari na luy yëngal sëy yi ci fen mooy njëkk fen.
D'accord, donc yow point bi nga taxaw mooy fen bokk na ci li nga xam ne mën naa ne day yankal li nga xam ne mooy couple.
Fen sa jabar. Waaw, parce que loolu mooy loo boo ko fenee dootu la respecté. Te it bari na ci ay jigéen yoo xam ne seen jëkkër bu ñu wax nii la ñuy def, mi ngi waxati de. Même suñu deful nii, seen xol yaa ngi daan jarta dóor say doom. Moo tax gis nga góor li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, looluy dëgg. Nee na gis nga li ngay wax sa soxna na nekk loo xam loo nar la, li ngay incarné na nekk loo xam lu dëggu la, parce que gis nga jigéen mooy boroom kër. Dañ ne jëm suudu et jëm gàlle, jëm suudu et jëm gàlle. Jëm gàlle mooy ki nga xam mooy indi dépense bi ci kër gi. Mais jëm suudu, jigéen mooy neexal kër. Kon kooku dañoo war a neexal xolam, kooku dañ koo war di wax dëgg, kooku dañ koo war di bàyyi xel, kooku kenn waru koo wor. Mi ngi ci Ndakaaru gi tëdd di noos, bàyyi jabaram ma nga tëdd ci hôpital.
Hôpital yi bitim réew nga bàyyi ko fa nga mu am ak yow ay juróom benn doom, loolu nga yaakaar loolu baax na.
Du yoon.
Mi ngi fii ci réew mi nii.
Ci réew mi
Ku góor kee nekk ci réew mi.
bàyyi ko bitim réew li ñu doon wax keroog.
Ku góor ki bàyyi ko na bitim réew ne fii.
Am na benn femme boo xam dafa ma woo bi ñu génne, mu ne ma Seyda, sama jëkkër dafa ma indi, ma ñëw toog feebar faju wér, médecin bi ne ma da nga wëjë, da nga war a amaat yeneen rendez-vous yoo war a dem. May suivre pour war a demaat rendez-vous, mu jékki-jékki rek ñëw ne ma xoolal da ngay ñibbi, yaayam nee na ko na ñëw parce que moom mooy togg njëlli. Feebar laa la wax moo ko yóbbu de. Mu dem ñu faj ko amaat yeneen rendez-vous, yaayam woo jëkkëram ni ko na ñibbisi parce que ren dafa war a togg, moom moo war a jël njëlli.
Waaw.
Sama jëkkër ni ma da ngay ñibbi. Ma jóg am ñu ma seeti, am ku ma waxal, mu ne ma pourquoi ngay ñibbi, déglu bu baax de, pourquoi ngay ñibbi, doo toog nga liggéey, toogal nga liggéey, boo demee keneen mooy ñëw, toogal nga liggéey, bañal. Ndaw si ne ma boole la ma neex, boole la ma naqari, ñibbi si ngir dégg sama digalu jëkkër boobu laa leen di bàyyeel.
Donc dañuy bàyyi Prosper mu rebondir ci li nga xam ne moom la yaa Seyda wax la, le temps que may ñëwaat ci Sophie, Benoît ak Maya. On va y aller vite parce que tey dañoo guddee, comme ça ñëpp mën ci wax incha allah.
Waaw, merci beaucoup madame Diallo. Yaa Seyda de vraiment témoignage bi mu def, damay wax ne doy na waar. Ndax loolu mu wax ni effectivement kenn rafetluwu ko. Yàlla na nu Yàlla musal ci façon góor yooyu. Ndax du sago góor, du wareefu jullit, du wareefu doomu aadama rek laay wax tout simplement. Ndax kooku ko jural ay doom, tey situation dox ba mu nekk hôpital, damay wax ne même bu doon jàmbur sax taxawaayam mooy taxawaayu dimbali ko.
Téléphone bu neex sax du ko am.
À plus forte raison mu am fu ngeen jaar mu jural la say doom. Donc loolu mënul nekk lu ñuy rafetlu. Il faut qu'on soit très clair. Mais pour revenir ci li nga xam ne moom la ñu wax war a waxtaanee, comme on l'a si bien dit, respect, partage, humilité. Père ne lu jafe boole la, lu jafe boole la. Man ma am ci point de vue bu toll ne damay njëkk ci respect bi, parce que respect bi su ma ci taxawee tuuti mooy daanaka li yaa Seyda doon wax. Xëy na fenn rek laa d'accord ak moom ci discours am. Dafa commencé couper la poire en deux.
Comment?
Mu ne bu jëkkër fen jabar, bu jabar fen jëkkër.
Waaw, elle a raison.
Waaye ci développement am góor rek moo sikk moom. Loolu laa d'accord ak moom, parce que man damay faral di wax ne affaire bi xam nga lan la: gisante, bëggante, yërëmante, nekkan nekk nekk nekk, jàppalante, nu mu tuddati, ak lépp loo xam ne nii réciprocité la. Parce que noonu mu amee effectivement, xëy na yow yaa dal ci exemple góor bu ñu rafetluwul taxawaayam, mais noonu aussi lay am soxna suy xëy suba ba ngoon di fen borom këram ci loo xam du dëgg, ba mu dem ba déstabiliser seen couple, ba ku ko dégg xam ne effectivement kii du wax ko du dëgg.
Saa yu góor fenee soxnaam mu gën a metti que su jigéen fenee soxnaam. Day gën a metti.
Très bien,
Moo tax mu accentué wu foofu.
Mais papa, fen fen rek la rek. Fen moom fen la rek.
Waaw.
exactement.
Mais nag saa yu góor fenee jigéen rek, ndax jigéen néew na doole, néew doole goo xam ne soo ko fenee mu metti.
Donc man li may wax mooy respect boobu, respect boobu, respect boobu lu mët a taxaw la,
Loolu la. Bu kooku
D'accord papa.
parce que mooy fondement wu partage, mooy forte fondement wu humilité, mooy yërmande.
Mooy yërmande rek, yërmande rek.
Loolu sax def naa Yàlla moo ko wax, xaw ma wala rahma, exactement.
Waaw, wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Waaw,
Donc loolu defe naa ne dinaay dégg boroom xam-xam yi nga xam ne seen àlluwa sor na ñu faral di ko wax.
dëgg la.
Donc respect boobu nag mooy li nga xam ne mooy moom la ñu war a cultiver. Mais respect bi man fi ma koy defee, fi ma koy, comment dirais-je, li ma ciy développer d'une manière beaucoup plus évasée mooy d'abord le respect des rôles. Le respect des rôles, boo weesoo respect yéen ñaar seen diggante, il y a aussi le respect des rôles, parce que lépp dafa nekk loo xam ne ni c'est une question d'organisation. Boroom kër gi mooy ne ci kër gi, yilif kër gi, nga nangul ko kilif teefam, donte yaa ko ëppale salaire, donte yaa ko ëpp xam-xam, donte yaa ko ëpp notoriété. Am maa ngi capturer sànq benn écran boo xam ne Yàlla xam na ne bi ma koy capturer xaw ma woon sax ne loolu la lii la ñuy waxtaanee tey, muy la présidente de la République, def naa Tanzanie xaw ma. Borom këram ñeenti jabar, ñeenti soxna la yor. Ñi ngi ko wane mu toog, ñu ne la présidente de la République assise avec ses co-épouses di xaar xaw ma jëkk seen borom kër, parce que jëkkëram ñeenti soxna la yor.
Seen biir la toog, doo xamee sax kuy présidente. Humilité boobu la moo tax moom moo ma attiré man ba ma capturer écran bi. Mi ngi fii suma téléphone.
Mu yéem la.
Présidente de la République laa wax de. Tanzanie la defe naa, si je ne me trompe.
Ñu koy wane ci dëkk Afrique la.
Ah, Tanzanie, hein? Je crois que c'est ça. Elle est assise. Effectivement, maa ngi koy gis, ñu bind ko, ngeen baal ma rek. Je veux pas toog ci télévision di raconter des histoires.
Dëgg la, waaw.
Waaw, loolu la ci yéem, mën nga continuer.
Non, li ma ci yéem moom laa lay wax, Benoît.
Da ko ci
Ils ont bien dit Tanzanie, la nouvelle présidente assise avec ses trois co-épouses dans l'attente de la prière du soir. Son mari a quatre femmes.
Après.
Waaw.
Daf ko war.
Dafa rëy loolu.
Non.
Musta am.
Dañuy wax ne benn, encore une fois, comprend bien le thème. Lan la ñu jàpp ne mooy xam ne mooy stabiliser, mooy dëgëral couple. Ñu wax ci sunu thème humilité. Humilité kay mënul weesu nekk président de la République, toogandoog sa ñetti wujju di xaar sa jëkkër. C'est pas ordinaire, mon frère. Il faut qu'on ait la bonne foi de le reconnaître.
Benn.
N'est-ce pas?
Ba quelle modestie.
Jigéen la rek.
Quelle modestie.
Am ñett ñeenti co-épouse, day toog di xaar, même si elle est présidente, elle donne respect la jox.
Non, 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 c'est pas aussi évident que tu le dis.
Non, moom du gëm dara.
Je suis désolé.
Moom du gëm dara.
Ben, waxuma le président de la République.
Dara du ko.
Yaa ngi dégg?
Gel bi mooy présidente, respect la jox jëkkëram rek, xaar ko ñu julli, jeex na.
Mais exactement.
Waaw.
Donc mais li ñuy wax ni moom ngay wax yow.
Dara gëmu ko, dara.
Mooy respect bi mooy développé.
Dara gëmu ko.
Waaw.
Immunité bi nag moo di nangoo toogoon ak ñoom en tant que président de la République ba fa. C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy, soo ñëwee ñoom fekk leen ñeent, doo xam kan mooy présidente.
Waaw.
Immunité la benn.
Waaw, modeste.
Wàcce boppam.
Modestie la.
Oui, modestie.
Mais wax ne, s'il te plaît, après tu vas développer autrement, parce que xëy na am na neneen noo gisee.
Dafa war a wane
Mais damay wax rek ne respect boobu man en tout cas daf ma frappé man. Xëy na yow du la def dara parce que comme tu dis, jigéen jigéen rek la toog di xaar jëkkëram pour julli. Man gisewu ma ko noonu, n'est-ce pas? Mais may insister encore une fois ci respect bi. Respect bi mooy bon fondement wu toute relation, rawatina nag ñaar ñi nga xam ne dañu jël option wu ku ne bàyyi naa ay millions de nit pour nekk dund ak yow, def ak sama yow, yeggali sama àdduna ak yow, nga jural ma samay doom, moo xam ko jigéen ki la, moo xam ko góor ki la. Partage bi aussi pareil, mais comme ni ma wax, le respect des rôles. Rôle bi d'abord mooy kii kat mooy sama kilifa, ak nu ma mën a toll, ak lu ma mën a am, ak nu ma mën a mel, ak quelle que soit ma notoriété, sama borom kër la, dama koy jox wàccaayu borom kër. En tout cas daal man gëm naa ne li nga xam ne bokk na ci un élément stabilisateur d'un couple mooy éviter, en yàgg naa ko wax ci plateau d'ailleurs, éviter que le couple soit en permanence dans une situation conflictuelle. Conflictuelle boobu nag li koy jur dafay bëri, moo xam comme noonu manque de respect.
C'est vrai.
Dootuma tàggoo, damay yëgle. Pourquoi nga di ma sant nangam? Man du ma sa jaam. Parce que loolu effectivement ñi ngi commencé di ko constater bi effectivement avec les nouvelles, comme ni ma koy faral di waxee toujours, avec les nouvelles associations yoo xam ne la nga xam ne moo defoon charme couple démb ak bërki démb, parce que loolu mooy charme bi exactement. Loolu mooy charme bu njëkk. Jigéen da daan am fierté ne lii kat maa ko defal sama jëkkër, jëkkër ji am fierté ne lii kat sama soxnaa ma ko defal. Nit jigéen, góor sol na yére sax, ñu ne ko sa waay li nga sol nii, ah, sa passé tàlli na de, mu ne madama fa jaar. Waaw, kon kooku buñ ko teree passé yére jëkkëram, jëkkëram dootu ko tiitaroo. Góor dugg na ci kër, kaay lekk, mu ne oh madame li mu togg tey mënuma ci teg leneen. Kooku buñ ko teree toggal jëkkëram, jëkkëram mëntu ko tiitaroo.
Wala wut mbindaan muy.
Man may wax ne encore une fois, loolu nga xam ne moo doon charme couple démb ak bërki démb, tey ñu jàpp ne ak njaam la. Loolu la ñu war a delloo si.